Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki tedd yi ñuy jàkkaar lool, Leral TV dellusiwaat na ak yéen seen émission yi ñuy amal ci koor gi. Tey dellusi na muy sunu première njëlbeenu waxtaan ci koor gi. Ñu leen ci ndokkeel nag, di leen ci ñaanal jàmm, di ko ci ñaanal seen njaboot, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na nu may nu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla yombalal nañ ci lu ñu woore, lom yombalal nañ ci lu ñu ndogoo. Yal na Yàlla musal ci fitna, musal ci gàcc ak deret juy tuuru ak xuloo ki xeex. Yal na Yàlla may muur ak wërsëgu barke shahru ramadan al mubarak. At mi ñu dugg yal na dàq at mi ñu génn. Li ñu jànkoonteel ci ay pandémie ki jafeñ-jafeñ depuis 2020 ba 2021, li ci jaar lépp ci diggante bi, yal na sunu borom subhanahu wa taala récompensé ñu ko ci at mi ñu nekk. Jeexal fi takk mbas mi, jeexal fi takk fitna ak xëccoog coowoo, te Yàlla may nu ñu mën a jaamu sunu borom, def ñu dëgg-dëgg ay jaami sunu borom subhanahu wa taala, ndax am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Ku ne xam na ni shahru ramadan li ci nekk ci barke, li ci nekk ci xéewal, li ci nekk ci ay ndimbal sunu borom subhanahu wa taala, amul ci wenn weer woo xamante ni am na ci. Kon nag yal na nu Yàlla dimbali nu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni: bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonentam bi, gëm alquran, an gën gëm dee, gëm dekki, gëm shahru ramadan al mubarak, xam leen ni farataal naa ci yéen koor nu mel ne que ni mu ko farataale ci diina ye leen jiitu woon. Boo gisee ñu ne diina ye leen jiitu woon, am na kon ñeneen ñu bokkul woon ci yeneen i diine te daan woor. Ku mel na romain yi daaw nañu woor bu ñu musaan am fitna, ku mel ne chinois yi daaw nañu woor bu ñu musaan am épidémie, ku mel ni misra égyptiens yi daaw nañu woor di ko màggale seen yàlla yi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu yeneen civilisation daaw nañu woor bu ñu musaan am dëj, bu kilifa gu ma musaan génn àdduna, dañ daan woor di ko ténjee, di ko woore. Kon xiif, askan yi nga xam te ne jiitu woon nañu te xamoon dëgg-dëgg fu ñuy jaar seen borom, daawoon nañu teg seen bopp ak koor. Waaye ci diine yi nga xam te ne moom la Yàlla reconnaître, muy les religions révélées, ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, suxufi Moussa ak suxufi Ibrahim, ku mel na Moussa alayhi salaam, ku mel na Isa. Moussa Yàlla farataaloon na ci moom woor 40 fan. Ku mel na yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Yàlla farataaloon na ci moom woor 40 fan moom itam. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag, moom la Yàlla décodé shahru ramadan al mubarak, muy sangu weer yi, mu farataal ci moom koor. Lu tax? Laallakum tattaquun, ndax ñu am diplôme ragal Yàlla. Ragal Yàlla melokaan la boo xamante nii, Cheikh Omar, boo ko xasee ba mel, taaru nga ci bëtu malaaka yi, taaru nga ci bëtu sunu borom subhaanahu wa taala, taaru nga ci góor Yàlla yi ñi Yàlla gërëm, ñi nga xamante ne ñooy xeej ji sunu borom subhaanahu wa taala. Soo amee boobu melokaan, bokk nga, rafet nga. Boo ko doon taawil di ko indi ci jamono nag, diplôme boobu mooy yow miy jàng, la'allakum tattaquun, bac baax na ci yow. Yow miy jàng licence baax na ci yow. Yow miy jàng dawal permis baax na ci yow. Lu mu mën a doon rek, lu ci nekk soo ci amee lijaasa moo lay permettre nga am ci yenn daraja yi, yenn maqaama yi, yenn solde yi, yenn egguwaay yi. Looloo waral sunu borom ni faratal naa ci yéen koor nu mel na ko ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, la'allakum tattaquuna, ndax ngeen am diplôme taqwa. Waaye mbokk yi, naka la ñuy woore koor? Ndax xiif rek la ak mar? Déedéet, mooy tàmbalikaay bi nag, ndax bokk na ci farata yi. Faratay koor mooy nga fas yéene ca guddi ga ba weer a feeñee. Yéene boobu nag dana doy ci weer wi lépp. Nga ni fas naa yéene jooxe faratay koor shahru ramadan al mubarak, nga naafila ca guddi ga. Naafila ga nag du ci ko nekkul ca farata yi, waaye ci yëggan la bokk. Mais ñàkk naafila teewul nga am koor su fekkee respecté nga sàmm sart yi nga xamante ni mooy sarti koor ya.
Kon ba ca jëkk mooy yéene, ñaareel ba ngooy nga tere sa bopp lekk. Doo lekk ci pendant bi fajar si xar ba bi jant bi di dugg, doo ci lekk, doo ci naan, doo ci bànneexu ci sa soxna. Yépp xeeti bànneex boo xamante ni daanu nga ko am ci lu dul weeru koor, dañ la koy tere pendant bëccëgu Ramadan bi yépp. Mbokk yi, lii farata la. Kon boo xasee ba dugg ci lool rek, yaa nga ca farata ya. Waaye nag ndax yooyu rek dana doy? Déedéet, du doy, ndax professeur Ramadan mooy docteur Ramadan. Boo ko jëlee ci angalu santé, da ngay jég ni kon ji tegal jëmm ju taxaw di consulter malaatam. Cheikh Ramadan al Mubarak mooy professeur Ramadan Mubarak, dafay ñëw pour soigner. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni suumu tasixu, woor leen ngeen wér, woor leen rek ngeen wér, ngeen wér ruux maadiyan wa ruuxiyan, ndax da nga wér ci matière. Ndax mboolem ñi yëngu ci wàllu médecine ak santé xam nañ ni koor lu baax la. Bu ngeen déglu docteur yi, même ñi nekkul ay jullite ay docteur, xam nañ ni koor lu mën a faj la, lu mën a defar doomu aadama la. Ndax doomu aadama dafa bari ay fiil, bari ay cam cam langal ci biiram, waaye suukar seeg, xorom seeg, yenn yu ni mel, rhumatisme yeeg yu baree bare bari, soo wooree da ngay gis ni malaat yi dañuy wàññeeku, wala boog paj mi day xaw a am ndimbal. Kon koor, non seulement barke bi ci nekk, waaye booy xool ci wàllu matière yi, da ngay gis ni kon koor lu am solo la. Loolu scientifique yi ñëpp d'accord nañ ci. Mu des beneen nag boo xamante nii loolu la la koor gi jàngal, mooy dina la jàngal muñ, muñ xiif. Ndax boo nekkee ku sant Siise, mbaa nga sant Sàmb, mbaa nga sant Mbuub, ñoo ñëpp barakallah, di ngay nekk ci sa biir nekk, frigo baa ngi nii, ndox mu sedd maa ngi ci, banaana yeeg pomme yi ñu ngi ci, xéewal yi nga ci def yëpp muy yor lu la lew dong domm, sañuloo ko laal. Ndax lan? Da ngaa woor. Kan moo la sant koor? Sa borom. Kuy sa borom? Mosoo ko gis, gisoo ko ko gis, waaye dégg nga ko, gëm nga ko. Mooy gëm nga kumpa, nga ni gëm naa ni sama borom subhanahu wa taala moo santaan li, kon bëccëg bi duma ko ci laal. Nga confiné sa bopp, sa soxnaa nga ne le mu lew la domm, sañoon ko woo, sañoon nekk ak moom, waaye muñ nga ko, tere sa bopp boobule bànneex, muy lekk gi, muy naan gi, muy bànneexu gi, pendant bëccëg gi yépp nga tere sa bopp. Léegi nag muñ googu nga ko muñ, professeur Ramadan mi ngi lay roof pikir boo xamante ni daf lay jàngal muñ. Ndegam li nga moom dañ la wax nga muñ ci, waaye sàkkantuma li nga moomul. Li nga moomul kay kon da nga koy bàyyi. Xaalis bi nga moomul, bureau bi nga nekk, wax jàmbur, lépp loo xamante ni sa yoon nekku ci, professeur Ramadan mi ngi lay jàngal ni bu koor gi jeexee war ngaa maandu, man war ngaa muñ, muñ loo moomul, lekk lu lew, lekk loo moom, li nga bokk ak nit ñi dee ko tàgg, dee ci tàggoog ñoom, dee yëgoog ñoom. Li nga moomal sa bopp, boo ne boo ci demit na nga ca demee sago, te xam ni bari na lekk goo xamante ni day yóbbee borom fër, te fër itam daf lay yóbbee ci laatikaaf. Kon loolu daañu ko jànge ci weeru koor. Beneen bi des mooy dina la jàngal yar saw làmmiñ, yar saw làmmiñ, wax lu ñor, wax lu ñorul, lu ne nga dugg ca, lu ne nga jéem ko lijjanti. Gis nga bu ñu xasee ba woor, à partir de 14 heures jëm 15 heures jëm 16 heures, diggante boobu da ngay gis mboolem ñi sant Wadd ak ñi nga xam ne ñoo sant Dramé, ñépp kenn ku ci da ngay gis ni dafa yaru, ñu yogg benn place, parce que la daan wax ci yow ak la daan sawar di la wax loo, loola la ñu wekki dangaram, mooy regg kol bu fees, ah ndox ci biir, cawarte ga mu lay roof mooy tax depuis ca fajar ba léegi gis nga ni da nga xaw a wàññeeku, ndax li nga dese ci énergie bëgguloo mu dem. Kon boo wooree sa làmmiñ dafa war a woor, doo jaagi noonu da ngay topp di mbel mbel rek di wax ratatatat, lu ne nga dugg ci, lu ne nga lijjanti ka, lu ne nga wax ka. Luqmaanul Hakim dafa musa woo doom ji ni ko demal nga wëral ma lu gën a bon ci àdduna. Doom ji di wër di wër di wër ba ngoon mu jaar seeraas, gis fa aw làmmiñ, mu dagg ko indi jox baay bi. Baay bi ni ko ah, kii moo gën a bon? Mu ni ko waaw. Waxu ko dara. Ci suba gi mu waay ni ko demal nga wëral ma li gën a baax ci àdduna bi nga indil ma ko. Mu wër a wër ba ngoon jot mu daggaat làmmiñ indi jox ko. Mu ne ko ñaar yi benn lañ? Mu ne ko ah, ñaar yi benn lañ, waaye làmmiñ moom réew mu tàkk Moo ko taal. Diggante bu yàqu moo ko yàq. Sëy bu tas moo ko yàq. Patron bu dàq surgaam moo ko yàq. Problème yi ngay dégg yëpp yëpp yëpp, làmmiñ moo fa jaar. Waaye nee na sëy bu fasu, làmmiñ a fa jaar. Bokk gu baax, làmmiñ a fa jaar. Ah, diggante bu rafet, làmmiñ a fa jaar. Kon kii moo baax, waaye kii itam moo bon. Waaye naka lañ def ba mu baax? Mooy da ngeen di woor. Suumu tasixu. Bu ñu wooree rek, dañ daal di wér, wér cëng nag. Nga xam ne nag da ngay wér ci madiyen, muy da ngay ci matière bi dafay wér, ruux yen sa ruux gi tam dafay wér. Nga xamante ni wax naa la barke démb ni la am na yu nekk ci doomu aadama. Inna fil jasadi mudghatan isa saluha saluha al jasadu wa isa fasada fasada jasadu kulluhu. Am na yu nekk ci doomu aadama loo xamante ni bu wéree lépp dana wér, waaye bu bonee léppay bon. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy alaa hiyal qalb. Loolu mooy xol. Xol nag, professeur Ramadan foofu lay liggéey. Ramadan bu ñëwee ci xol lay liggéey, ndax xol mooy chef de village wu nit ki. Bu xol nangoo, cër yëpp ay nangu, waaye bu cër nanguwul nag, dara du nangu. Waaye dañuy wax nag xol mooy diriger, ndax booy xool li tax nit gën ku dul nit mooy ruux, mooy li bokk ci Yàlla ne ci yow, mooy ruux. Moo tax ba Yàlla jëlee nit def li bokk ci moom, dafa woo malaaka yi nekkaay li ngeen sujjotal ko, ñu sujjotal aadama. Kon li malaaka yi doon sujjotal ci aadama du julli gi, du woor gi, du taar bi, du ñaawaay gi, ndegam am na ci. Waaye li bokk ci nit tey ruux, nga xamante ne bu nekkee ci yow rek nit nga, yaa gën luy dox ci kaw suuf, ndax yaay représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy ruux. Bu génnee ci yow nag, ñu ne diw génne na àdduna, donte robaguñ ko sax, dinaan diw kat génne na àdduna. Kon la génn ci yow foor na fooraay boo xamante ni riche na riche boo xamante ni loolu toujours jar na di ko jukk, di ko ravitailler. Leneen li nga xam ne mooy ci la nekk nag mooy jëmm ji, mooy sunu jëmm ji nga xamante ne nag ci la lu nekk. Jëmm ji moom suuf la. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Mooy suuf si, sunu cër yi ay kii la, suuf la. Lu mu yàgg-yàgg day seey, lu mu yàgg-yàgg day jaxasoo ak suuf si. Kon yëf yaa ngi noonu. Leneen la ci des mooy xol nag. Xol bu Yàlla doon dëkk, du dëkk fenn lu dul ci xol. Moo tax xol kenn du ko azalu. Booy jox sa xol bi, jox ko Yàlla. Keneen koo ci defit, bis dana jot mu génn ci mbaa nga génnee ko ci. Kon Yàlla ci xol la dëkk. Moo tax toujours Yàlla dafay bëgg ba ci kontu gut to noyyi gu mujj ngay mujjee noyyi, na Yàlla nekk ci sa xol. Ba ci boo demee ba tëdd ci l'hôpital ba mënatuloo julli, dañuy wax na nga julli ci sa xol. Waaw, xol bi na julli. Da ko defee Yàlla daf lay considérer comme julli gi nga xamante ni moom nga doon julli ba ngay man, ndax booba cër yaa ngi dox. Kon ruux ak xol. Beneen bi des mooy jikko. Jikko la Yàlla taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki deesu ko taggee askan, nit ki deesu ko taggee alal, nit ki deesu ko taggee pouvoir. Déedéet, yooyu yëpp buñ la ko dee taggee, loo fi fekk la. Ndax ku nekk ba ngay juddu, na ma Yàlla baal ñi mu ko war a wax, juddu ba ngay indi aw tur sax indiwuloo ko, yéen lay suturaale sax dañ la ko abal. Kon loo fi am rek, loola fi fekk la, mbaa loo fi fekk, mbaa loola dab la, waaye moomuloo ko. Waaye li ngay duggewaat ci bàmmeel, muy li lay suturaale dugalaal ci bàmmeel, loolu wax ni booy sangu nit ki li ngay gënee sa moroom, booy sangu doo ko simbi. Kon mi ngi noonu. Loolu lañu jikko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Dëgg dëgg dëgg, yaa màgg jikko. Tagguma la ci ndey, tagguma la ci baay, waaye ci jikko laa la tagg nag. Moo tax mu ne wa innama bu'istu li utammima makarim axlaaq. Man Yàlla daf ma yónni ma ñëw ngir ma mottali jikko yu baax yi, ma roof ko ci yéen, ravitaillé leen ko. Loolu la. Bokk na ci nag lay tax jikko yooyu nga mën koo dund mooy shahru ramadan al mubarak. Bakkan nag moo ca des. Gis nga ñeent yi ma doon wax, muy ruux, xol, jikko, bakkan. Bakkan nag moom alalu iblis la. Bakkan li mu bëgg moom, boo ko jiitalee rek mu dugal la ci kàmb goo xamante ne doo ci mën a génn. Maa la wax loolu, kàmb goo mënta génn ba abadan. Te mooy bakkan bu kola bu fees, bu xase ba regg, li ngay xalaat mooy lal bu nooy, jongama, oto ci sa buntu kër, taxawaalu, cëppi cëppi. Loolu la bakkan di def. Bu boobaa nag xel, ruux, Jikko ñëppay topp ci ginnaaw mu leen di diriger. Waaye chauffeur bu màndee ba xamatul fu muy jaar, nga jox ko oto muy dawal, nga yeb mu fees, nit ñi xamuñ fu ñu jëm. Boo amee lettre bu yóbbante àllaaxira kay boobu nga jox leen. Moo tax dañu bëgg ngay jiital sa xol, jiital sa xel. Xel mooy sëfooru xol. Gis nga, xel mooy sëfooru xol. Xel bu jiitoo rek xol topp ca. Waaye boo jiitalee xol wala nga jiital bakkan rek, xol it dañ naan la bul waxee xol, bul waxee xol, waxeel xel, waxe xol baaxul. Yooyu nag la professeur Ramadan ñëw pour di ko soigner ba nga mat Yàlla jaam. Gis nga, boo matee Yàlla jaam rek, barakallahu, loo bëggati mën nga koo am. Soo ñaanate Yàlla mën na laa may, soo jàqate Yàlla mën na laa xettali, te yaa ngi koy am nag ci lii. Moo tax koor kenn du ko foye, koor kenn du ko caaxaane. Ku woor na sa bët woor, ku woor na say nopp woor, ku woor na sa làmmiñ woor, ku woor na sa mpay woor ci bëccëgu weeru koor wi yépp. Ndax yooyu mooy accompagner koor gi, mooy tax nga am koor kaamila bu mat sëkk, boo xam ne nii sunu borom daf la koy tamponel, cautionnel ko. Moo tax mu ni as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Yàlla du yebal malaaka, du yebal yonent, du yebal kenn. Te xam ngeen àjjana li muy neex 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 neex, am na lu ko dàq. Lan moo ko dàq? Mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey Yàlla nee na bu ngeen wooree na ngeen war a woore, maa leen di fay sama bopp. Te xanaa Yàlla du nu fay te duñu ko gis. Kon nag na leen góorgóorlu ci woor, sàmmanteeg nu ñuy woore, ndax loolu rek mooy li am solo. Yaakaar naa ni Cheikh Oumar, kon mën nañ teg foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm. Waaye bala ñuy teg foofu suñu baaraam, naafila yi, xam nga am na guddi goo xamante ni moom raw nanu, muy guddi démb gi, ndax bëccëg bi jëkk ci, maanaam guddi gi jëkk ci weeru koor, guddi googu lañu wax ni ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha, inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suratul Ixlaas muy qul huwallaahu ahad, ñoom ñaar, ñoom ñett yi lu ci nekk ñaar yoon koy jàng ci benn rakka bi, muy juróomi sëlmal. 10 rakka di juróomi sëlmal. Inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon. Ci rakka bu ci nekk nee na Yàlla dana araamal sa yaram ci safara, te boo ñaante sunu borom subhaanahu wa taala dina la may. Loolu biig la woon, xëy na ku ko mën a dabaatal tey nga dabaatal. Tey nga xamante ne mooy sunu ñaareel bi naafila, muy ñaareel guddi, dañu wax ni ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon ngay jàng. Bu boobaa daañu la jéggal bàkkaar yépp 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 bala ngaa jóge fa nga ko doon defee. Te daañu la bindal tuyaa bay 1000 ku aj Makka, 1000 voyage yoo def umra. Te xam nga yooyu yu am solo, yu am solo la. Daañu la bindal tuyaabay ko saraxe 1000 dinaar fi sabilillahi. Mu ngoog. Kon guddi gaa ngi noonu. Bu ko defee bu subaak jàmm daa ñëw ci guddi ñetteel gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.